Salaamaaleykum. Waaw, sama mbokk yi, ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, doon leen présenté ki chambre à coucher bois jibitu la ñu andi woon ko fii si Yëmbal, cité Comico. Andi leen ko suñ benn jigéen bu ñu naan Ami Balde. Waaw, cité Comico bu Yëmbal. Waaw, mu doon chambre à coucher bu rafet, six battants, double plus coiffeuse. Lal bi moo nekk nii. Waaw, tête bi nii lañ ko def, mu doon création bu rafet, bu rafet, bu rafet. Simple na, rafet na vraiment, design bi rafet na, macha Allah, macha Allah, vraiment macha Allah. Table servie, macha Allah. Isa fan leen. Voilà, macha Allah, dello, macha Allah, macha Allah. Képp ku si bëgg rek, boo ñëwee suñu numéro rek di ñu jot, 77 342 65 60. Ensemble bi 1 200 000 lañ koy defaree, bois jibitu bu kenn raxul. Waaw, amul bois d'avènement, amul contreplaqué jibitu. Lépp lépp lu ñu si defar rek. Waaw, jibitu massif la quoi, premier choix. Waaw, képp ku si bëgg rek, boo ñëwee di ñuy jot. Ensemble bi 1 200 000 lañ koy defaree. Waaw, boo ma ooyee sama numéro rek di nga ma jot si kàntanu Yàlla, incha Allah, incha Allah. Sàllu yi mobile la ko Bargny, macha Allah. Coiffeuse yi yaatu na, double cabine la. Dara yoo am rek di nga ko si mën a dugal. Vraiment dootoo amati problème. Coiffeuse bi yaatu na, rëy na, et puis vraiment am leen nekk yu yaatu rek si kàntanu Yàlla, incha Allah. Bu ñu leen andilee bagage, seen xol dina set. Merci.